Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Seydi Muxtaar, ñu ko waxee Serigne Muxtaar Kun. Kun moom ku ko dégg mooy nekkal, lépp lu mu def day nekk. Yàggati nañ koy dégg te xam nañ ko bu baax. Ñu koy gën a xam ci borom garab yu baax yi. Garabam du fanaan, du yendu te affaire bi feeñul. Loolu moom Yàlla may na ko ci. Waaw, ñu ñëwati nag, mosoon nañu tase, ñëwaat nañ, tasewaat nañ fii. Waaw, ñu lay laajtewaat ay question rek pour rek gën a gërëm, gën a jëriñ jaam Yàlla yi quoi. Parce que jamono bi léegi dafa yéeme quoi. Ñu lay laaj ci côté bayre, boo ci amee tuuti nga baaxee ñu ko incha allah. Sëriñ bi, bisimilah.
Waaw, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Ñu ngi sant Yàlla ci daje gi ñu dajewaat, di gërëm jaamu Yàlla yépp. Képp koo xam ne rek mu ngi seetaan, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, waaye di ñaanal ñëpp jàmm. Di wax ne li ñuy laaj li nga xam ne mooy bayre. Waaw, bayre dafa nekk loo xam ne lu am solo la, ndax soo nekkee ci marché wala nga nekk ci ay place yoo xam ne danga koy xàccoog ñu bari, il faut nga am loo def ci sa yaram nga gën a feeñ ci nit ñi. Loolu kon ñëpp ko soxla. Kon képp koo xam ne rek soxla nga bayre, dégg nga, soxla nit ñi jublu la, incha allah buñ jëflante di nga gis ne yow mii kat nit ñi jublu nañ la lool te bëgg nañ la. Waaw.
Macha allah ci question bu leer bi. Ah, kon nag mbokk yéen a ko déggandoo, kii soriwut, foofu soriwut. Kon nag ñi commencé waat beneen question di la ko laajaat. Waa, di la laajte rek ci côté néegu sëy. Foofu jaaroon nañ ci waaye duñ ci doyal daal, parce que dafa xóot, bëri nañu koy soxla di ko wëri. Soo si amee wala xuloo jubóog jabaram yu demee noonu, xuloo yu bëri yi, après loo si am rek nga baaxee ñu ko incha allah.
Waaw, alhamdulilah, ñuy sant Yàlla bu baax, di wax ne néegu sëy moom li si gën a baax rek mooy sa borom kër wala yow jëkkër gi nga wut loo xam ne daf leen di boole yéen ñaar. Loolu moom moo ci gën a am solo. Nekk nag loolu moom la nit ñi sagee. Da ngay gis ku am soxna du ut loo xam ne daf leen di boole. Képp koo xam ne rek bëgg nga sa soxna toujours di nekk, dégg nga, ci sa xel du mos a jóg ci yow. Nga xam ne loolu si farata Yàlla ak suñu si Yàlla, suñu si yonent Yàlla Muhammad. Kon boo ñëwee jëflante ñu incha allah sa soxna moom yaay moom xolam bi, yaay moom jëmam ji, yaay moom léppam, xelam du daj kenn ku dul yow. Waaw.
Ah, macha allah. Waaw, dañ la bàyyi sëriñ bi parce que dañ laa namoon. Voyagé woon nga fi loolu, namoon nañ la. Yàlla dogal ñu tasewaat, kon ñu ñëw laajte wàlla ku bëgg yokku sa garaat wala sa garaat yokku, nga xam si ay garaat yu kawe. Yow ndax loolu mën nga ko?
Waaw, alhamdulilah. Par exemple koo xam ne ab ministre nga, wala député nga, wala ab gendarme nga, wala douane nga, wala police nga, wala ndombo tànk boo mën a am, moo xam sa bërëb ba ngay liggéeyee, soo fa dégg nga bëggee nga nekk fa njiit, waxuma bokk suñu ñu gën a bëgg de, mais soo fa bëggee nekk njiit rek, njiit, incha allah am na loo xam ne buñ la ko joxee ba nga takk ko, yow kenn du la fa du jiitu foofu noonu. Place ba nag lu mu foor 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 foor, ñëpp ñëpp kenn du la gën a am garaat foofu noonu. Soo amee garaat bi nga bëgg beneen garaat, incha allah bu ñu jëflante rek da nga xam ne yow mii sama garaat fii lañ nekkoon, waaye tey takkal nañ ma ndombo dagg sangam, incha allah.
Ah, sëñ bi duñ la bàyyi, waaye si kàddu gi la ñuy tëjee parce que amoo temps te jotaay bi mooy loolu. Dafa xaw a ñi la soxlaa bëri. Kon ñi lay laajte si côté ndombo. Ndombo dafa nekk loo xam ne lu am njëriñ la, te ñu bëri daal bëgg nañ ko te xamuñ fuñ koy amee. Surtout ak ndombo yu baax, te dégg nañ say ndombo moom.
Képp ku ko mos a takk moom mu ngi koy wëraat dina ko seetaat, waaye yaa jafe, yaa jafe gis. Waaw, kon nag ñu wax rek nga gën a leeralal gaa yi say ndomba lan lay génnee ak nan nga koy defaree.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci laaj bi ma laaj ni nga xam ne doomu aadama yi léegi maanaam jafe-jafe àddina dafa laaj nga defar sa yaram bu baax. Jafe-jafe àddina ñu lay tëj kaso wala leneen ak leneen ngay dugg si yenn problème yu bare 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 bare. Waaw, waaye man seeg ndomb goo xam ne soo ko takkee bépp jafe-jafe àddina, jafe-jafe maanaam jafe-jafe, par exemple loo làmb rek mu dëgër, loo làmb mu dëgër, loo làmb mu dëgër, wala ñu ne bépp képp koo xam ne takk nga ko moom doo dugg kaso ba faw. Fekk yaa ngi koy takk kaso doo ko dugg, fekk yaa ngi koy takk kenn du la mën a tëj, fekk yaa ngi koy takk kenn du la jàpp si dara. Waaw, fu leen neex dugal, problème boo mën a am fekk yaa ngi koy takk, dégg nga, benn jafe-jafe police wala jafe-jafe leneen ak leneen àddina bi doo ko am incha allah. Waaw, ndomb gi ndomb bu baax la boo xam ne soo koy takk rek ci sa yaram rek lu mu lay aaral, soo ko xamoon di nga dem fa bu fii nii ba fu di jant bi di sowee, ndax soo ko takkee rek maanaam jafe-jafe yu bari doo ko am incha allah. Di wax ne tamit koo xam ne tamit yaa ngi yor cat làmmiñ wala bët wala nangam nangam, loolu saafara boo xam ne soo koy naan da nga gis ne man mii sama yaram bi kat am na lu ci génn bu baax. Ndax soo koy naan am na benn màndarga bi mu lay wan, am na benn boo koy naan tey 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 rek am na benn màndarga boo xam ne daf la koy wan. Cat moo si gaaw, cat moom soo koy loolu soo koy naan rek dootoo am cat. Cat daay raxasu si yow, bët daay raxasu si yow, lépp luy ñoree làmmiñ bët cat lépp daay raxasu si yow ba set wecc incha allah. Kon ñu ngi yemale waxtaan bi foofu, di leen gërëm di leen sant macha allah ci bisu tey bi nga xam ne bisu xiwal la, bisu mbégte la. Ñi ko dant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, duñ la bàyyi. Dafa am ñu aajo woon soxla sa numéro pour buñ la seetaanee bëgg la jot. Si yenn damin lañ lay jotee, si yenn fu ñu lay fekk wala fu ñuy dafa xamante ak yow.
Waa kay, waa kay.
Waaw, da siy baax.
Waa kay tigi.
Ñu bari dañ ma ko laajoon.
Waa kay tigi, numéro bi yaakaar naa moo nekk si écran bi noonu. Yaakaar naa bu ngeen ci wootee rek da ngeen ko jot, da ngeen ma jot incha allah. Waaw, bu ngeen ci wootee rek da ngeen jot incha allah.
Jërëjëf Seydi Matar.
Jërëjëf.